Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di delloo ab nuyoo akub siyaare, tey ñaan Yàlla mi man te am te sañ tey jëf ci coobareem mu gàttandu ak tawfeex ak njéggal ak yërmande, bokk nu gën a dëgëral it ci siraatal mustaqima te gën a dox suñu diggante ak seytaane, te sunu namm giñ namm te di ko dox wala te di ko jéem a dox jëm ci moom ngir am ngërëmam, ngir gàllankoor yi nekk ci sunu bakkan ci sunu diggante ak moom, gàllankoor yi kiiraay yooyu yëpp mën a deñ ba jeex tàkk. Moom sunu borom mu fees dell ci nun. Ndox boobu Yàlla na nu ci gàttandoog tawfeex ak naylul maraam, defal nu ci ak defaru ba nu weesu yàq, mu làq nu ci it fu yàq aggut. Noo ngi sant bokki taalibe yëpp ci bis bi weesu, nga xam ne nun ñëpp sëriñ bi santoon nanu, digal nu comme fekk ci kaw suuf ci ca mbégam di sa mbég nga santale ko ci sunu boroom, ndax xéewal yu am fu mu tàmbale waaye amul fu mu yam yum ko ci defal, ba cant ga ca war mu xeeb ca boppam. Mu digle woon ko fi waaye nekk rek te mbégam di sa mbég nga di ko ci santale. Cheikh Mahamadul Fadal radiyallahu taala anhu woote woon ko ca Tuuba, ñu di ca wuy ji ba bis ni ki tey nu àndoon nun ñëpp wuy ji, ànd ak sunu jëmm, ànd ak sunu alal, ànd ak sunu teewaay, te lépp nu rafetal ko sunu kem kàttan. Mboolem li ko ci sa borom dellu ci tawfeex ak ci xéewal, ci li ñu xam ak ci lu ñu xamut, Yàlla na nu ko sa borom bokk defal te defal ko jaabi Yàlla yëpp. Ñoo ngi sant bokki taalibe yëpp nag ci seen taxawaay, ñi féete ci biir réew mi ak ñi féete ci biti, ak fuñ mën a nekk, di góor di jigéen di mag di ndaw, ndax yéene yi rëy na, jëf ju wéri toftalu ca. Kon noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Waxtu na it ñuy bàyyi xel jataay yooyu suñ fa nekkee, dénkante yi ñu fay dénkante ak fàttalante yi ñu fay fàttalante, du caagi ni dañuy jóg rek kenn ku ci nekk dellu fam ne woon, nekk ca lam ne woon. Waaye nit ki su fekkente day góorgóorlu dox jëm ci Yàlla moom lu jafe la. Nit it du xëy xëy mel na mbëgg a mel, àgg fa mu bëgg a àgg ci digganteem ak boroomam. Waaye nag sooy def ndànk-ndànk, su yàggee la nga bëgg danga ko mën a am, bu la gàttandoog taw fee xam ci coobareem ak mbaaxam ak yërmandeem. Loolu moo di tey su fekkonte ni kenn ku nekk ci doon saa suñu dajee waxtaan yi ñuy waxtaane, ni ma koy waxee waxtu ne dana ca dogu ca benn baat ca waxtaan wa, ne baat bii de danaa fas yéene booba may dellusiwaat ci jataay bii, lii nii dana teqalikoo ak man, moo xam jikko joojee lu mu doon nag, moo xam lu ñuy wax la mbaa lu ñuy jëf la. Bu ëllëgee mu defaat noona, su yàggee yaakaar naa dana bari lu ko naqari woon ci boppam, mu mën a tàqalikoo ak moom. Wa illaa doonte baat ba ma nga ca woon, waaye nag bàyyi ko ci diggante bi it xëy na yaatu ga ëggut foofa ci moom ci misaal, ndax xëy na tamoon na ko wala bari la woon na lu mu koy def, mu def yitte ba bu doon loo xamante ni lu mu doon def ab lim la, lu mu ca mën di demee rek lim ba daal dana du munta jeex tàkk lam doon wax, bu dee lu ñuy wax la, bu dee lu ñu doon def la, bu dee lu mu doon melowoo la, su jeexul tàkk it bu àggee mu wàññeeku lool ba balaa àggaat ci beneen mu jeex wala muy gën di wàññeeku. Ndax léeg-léeg am na ci jikko yooyu garab la guy sax, am na fa fekk tollu fa du gaañ, waaye nag am na fa boo tollee day daal di am ay dég. Waaw, dég yooyu nag mooy gaañe. Léeg-léeg buddi garab gi sànni ña am kàttan nga bariwut, waaye nag fexe ba folet koo folete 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 folet ba yooyu am ay dég yëpp Denc ba du gaañ, loolu moo jafe. Loolu mooy fexe ba am na ci yenn jikko yooyu ci yow rek la yem, waaye du génn mukk di gaañ keneen. Ndax boo déggee Alxuraan ne wa min sharri xaasidin isaa xasad, ay añaan ndeem taral na wala ndeem feeñal na wala taral na feeñal na ak kañaanam. Nit dana añaan, waaye fi mu ne kenn du ko xam ci moom, ndax lenn luy wane ni kii añaane na la du la ko wax, du la ko jëf, du ca dox, du ca wax. Am na kook nag da cay dox, da cay wax. Kooku boo ko xoolee garabam mi ngi ci biiram, ki waxut defut lenn loo xamante ni téye na ko, waaye saa su fesee rek mooy dégg yooyu ma doon wax. Su ko feletee nag garab gaa nga fa. Waaw, am na nu muy tëdd nag, mën naa dem a dem a dem ba loola jeex tàkk ci moom ci coobare sunu borom. Waaye lu lépp day fekk nit ki di ko bàyyi xel ci jëfinam, ci doxinam, di xeex ak bakkanam ci lépp loo xamante ni ci jikko yooyu ñuy waxtaane. Ndax daanaka li ñuy waxtaane moom lenn rek la, ci jikko ju rafet rek la, ndax mooy li nga xamante ne mooy li am solo tey, mooy li am solo ëllëg. Jikko ji ca gën mooy fexe ba li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko ñëpp. Jooju jikko moo gën ci jikko yi, ndax cofeel li ma koy waxee, diine cofeel la, diine mbëggeel la. Ndax bëgg dafa foor te dafa kawe. Waaw, nit ki su fexee ba li mu bëggal bopp mu bëggal ko ñëpp rek, day mel ni kenn gënatu ko ci genn anam gu mu mën a doon. Ndax su boobaa gannaaw li nga bëggal sa bopp nga bëggal ñëpp, lu baax ngay wax ci ñëpp, lu sa jëfit lu rafet lay doon ci ñëpp, sa melo it lu rafet lay doon ci ñëpp. Loolu mooy tax fexe ba di xareek sa bopp ak di bëreek sa bopp, muy jihaadu nafsi ba àgg foofa. Loolu kon maa ngi koy dénk saa bokki jullit yëpp ak saa bokki jaamu Yàlla yëpp, rawatina saa bokki taalibe yi nga xam ni dañ lay def seen royukaay, may la ci seen bopp sañ-sañ jaayante yow te Yàlla tax. Loolu maa ngi leen koy dégg, nga xam ne loolu moom mooy wërteef wi, ndax ku ci ne da nga ne soo ma digalee ma def, soo ma teree ma bàyyi. Kon nag ndigal yooyu nañuy sàmmanteeg moom bu baax. Yàlla buñ gis suñu bopp nag, Yàlla buñ gisit suñuy jëf, Yàlla na Yàlla daj ñu kapp fees ci nun del del del, ndax nun te dëgg ca dëgg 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 nekkunu Yàlla rek ay aji nekk, amuñu Yàlla rek mooy aji am, waaye noonu ay jaam yu doye di lan te xeebu. Lu def ci lu baax coobareem la, baaxam la, yërmandeem la, ndimbalam la. Waaw, waruñoo def lenn ba gis ko, waruñoo wax lenn ba gis ko, waruñoo mel woon lenn it ba gis ko, ndax lépp rek moom mbaaxam la, yërmandeem la, tawfeexam la. Ndax moo nu jële ci pepp ndox, andi ñu ci lumbu deret ba muy ay suux, ba mu def ci ay yax, ba mu xel dikk, bañ gane àdduna, ba yi ci toftalu yëpp bañ mën a toog fii di ko ne di wax ak a jëf. Kon dangay xam ne loolu doon ca dara, lépp moom rek la. Kon Yàlla buñ gis suñu bopp, Yàlla buñ gis suñu jëf. Cër buñ daan dégg ci Yàlla nag ne nit ab jaamam mayoon na ko wala ab jaamam amoon na ko, jombul benn jaam buy dox ci kaw suuf. Waaw, xanaa kay dajeeg yoon wa ak ñàkk a dog yoon wa moo fi nekk rek, waaye nit ki fépp fu muy teg tànkam na ko xam. Waaw, lu baax ku ko bëgg it faaw coono am ca, waaye Yàlla it mën na laa gàttandoog tawfeex it mu jàpp ndalal la. Waaw, waaye fu ñu toll daal maa ngi koy dégg ñëpp ñu gën a góorgóorluwaat, gën a takkuwaat, gën a farluwaat, gën a yeesalaat suñu yéene, gën a yeesalaat suñu yitte, ndax dund gi lu gàtt gàtt la. Fi ne léegi la nga dégg ko naan adduna ju tukki, adduna du tukki ju tukki, waaye adduna ju tukki, waaye loolu lépp bu lijjanti adduna ju tukki yow. Nit ki li mu war a lijjanti mooy kañ lay tukki, kañ la adduna di tukki fi moom, ndax loolu mooy li wér, mooy li am dëgg dëgg xaqiiqatan, mooy nit ki kañ lay génn adduna. Gannaaw yoo xamoo kañ ngay génn te yaa mi ngi wàññeeku, li nga am it xamoo nan la toll, li nga fi am xamoo nan la toll ci ay at, ci ay fan wala ay weer, te saa soo xëyee muy wàññeeku. Loolu nag góorgóorlu bu baax ba di góorgóorlu ci lu baax, di def sa yitte ci lu baax, ak di farlu ci lu baax, di njëkkanteeg sa dikk. Lépp lu ne ci sam xel ci lu baax loo war a jëf ci sa jëmm ji bul ko yeexe, lépp loo war a def ci lu baax loo war a def ci sa alal bul ko yeexe, ndax loo ci yeexe rek seytaane mën na cee dugg. Mooy tax ñun ñëpp nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax. Te fu ñu mën di nekk, baat boobu ñu nga xam ne moom lañ jàppoon te di ko dénkaane, kum man di doon ci nun daal na góorgóorlu farlu ba lu adduna yàgg yàgg yàgg, ku jaxasoog yow bu mu nemmeeku ne mukk diw mii ndekete lu mu la wax du noonu, ca la ngeen jëflante yéen ñaar. Loolu it nañ koy bàyyi xel bu baax.
Sëñ Tuubaa moom li ko Yàlla defal, defal na ko kum sopp ak kum ñàkk sopp. Ba keroog addunay tukki lu sax la. La ëpp solo nag ci nun taalibe yi, ñu fas yéene koo roy ak lam santaane ñu xam ko te di ko jëfe, te loolu weesu ndigalal Yàlla ak ab yonentam, ndax ci loolu la leen doon liggéeyale. Kon lana war mooy roy ko ca loola. Suñ ko ca royee nag, suñuy mbir dana jag àdduna, dana jag àllaaxira, ci loo xamante ni nattable su ko. Kon nag ñun ñëpp nanu maasewaat, gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax. Waaw, waajal jëm cant ga, waajal jëm déwén. Ndem may nanu kàttan aku fan, aku wér, aku fekke, aku tal. Ndax mbir moo bëgg a jekkukat te wóor ne dafa am ay wàccaay, da nga cay teel a jóg ca wàccaay ya. Waaye bul bàyyi rek ba mu ne këtt fi sa kanam nga door a jóg. Kon nag noo ngi sant ñëpp, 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 di gërëm ñëpp, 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 di ñaanal ñëpp it nag it. Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, mu dolli ci réew mi jàmm, dolli ci àdduna bi jàmm. Kenn ku ci nekk la muy yëg ci boppam ci xeeti tawat ak i njàqare ak i tiis, Yàlla na ko Yàlla teggi, moo ko man. Kenn ku nekk la muy yóotu mu mel ne lu jafe lu dëgërit, Yàlla na ko ko Yàlla wommatal ba mu jegeel ko ko, ba mu teg ca loxoom. Te bu ko ko womatalee ba mu jot ci it, mu jariñoo ko te muurloo ko ci muurloo mu sedd guyu. Nawet bii nu dugg, Yàlla na ko Yàlla barkeel. Lu ci fitna ak naqar ak coono, Yàlla na ko sama borom teggil, def ndox mu barkeel, mu ànd ak jàmm ak sutura. Te gën noo dëgëral ñun ñëpp nag ci siraatal mustaqima, gën a dox suñu diggante ak seytaane, te musal nu ci ndog yi ak pakk yi, te musal nu ci musiba yi ak balaa yi. Te na mu bëgg ab jaamam mel ni, sunu borom dimbali nu ca, ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam ak ndimbalam. Kon dañ doon santaat rek ci taxawaay yi weesu yëpp, te ñaan mboolem lu nu yéene ci sunu kanam, mu may nu fan ak wér ak kàttan ak tawfeex ak jàppandal ak Naylul Maraam, ban mën caa feeñal sunu yéene ci lu ëpp sunu njort, ci mbaaxam ak yërmandeem. Yàlla na nu Yàlla defal mujj gu rafet. Yàlla na nu Yàlla defal mujj gu rafet. Yàlla na nu sunu borom bi subhaanahu wa taala defal mujj gu rafet. Gàmmu gi it nu maase bàyyi ko xel ni ñu ko daan dundale rek, bu ne Yàlla maye tal gi ak fekk gi ci coobareem, danañ ko dundal ci Jannatul Firdawsi, Kër Mbay Faal, incha Allahu tabaraka wa taala. Ñu maase bàyyi ko xel ñun ñëpp. Ni ma doon waxee, liggéey Naylul Maraam it, mu ne Yàlla maye tal ak fekke, ndax weer yi dafa xaw a gaaw, bu dëppook coobareem noo ngi ci weeru août, septembre ci toftal, octobre ci toftal. Njort naa ne njeexitalu octobre, incha Allahu, wala tàmbali novembre, des na mën a tàmbali liggéey ba, incha Allahu. Te bëgg nañu buñ tàmbalee mu mën a féete ak wet, bañ mën koo ubbi, bu nu mayee tal gi ak fekk gi, jëm ca boori weeru avril, incha Allahu. Yàlla na Yàlla may tal ak fekke, Yàlla na Yàlla may tal ak fekke te rafetee nu fekkin. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار، توفنا مع الأبرار. سواك لم أرج في سر وفي علانية. يا رب كن لي وقت برضا خرابي. صل وسلم على المختار في الكرماء وبشرن بنفسه.